Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, daleen ak jàmm ci ëttu xibaar yi. Gannaaw lakk bi amoon ca marché Petersen, sous-préfet bu Ndakaaru di artu nag moom Jibi Diallo, mu xamle ne fu neex waaye lal lu ni mel day dakk ci réew mi. Naka noonu it mu sàkku ci police municipale ñu def seen kéem kattan ba aar askan bi. Mu ne nag li jëm ci opération de déguerpissement yi dinañu ko wéyal ci biir Ndakaaru. Maymuna Njaay moom moo daje ak moom ak Ababacar Camara, ñu teewlu kàddu yi mu yëkki.
Bu fekkee fi nit ñi war a jaar ak yoon wi nga xam ni daamaar yi fi lañu war a aw, dañ fee samp ay taabal di fi jaay, marchand ambulant yi di doxantu nu mu leen neexee, lu ci bari li muy jur mooy ay jéye yu ci mel ni ay lakk bu ñëw ndiroog bi fi jóge. Secteur bi ñu duppee informel mu yëngatu naan dañuy daan seen doole ci kaw ñàkk kaaraange.
Indiscipline bi ni nga ko waxee, foo ko natt weesu na fa. Dama daan sama doole nu ma neex daane ko daane ko, kenn du ci xalaat dara. Amuñu assurance, jël ay milliards, ay millions di ko teg ci biir béréb te amoo assurance, amoo extincteur, bu yàqoo nga commencé wax di daw di gauche à droite. J'ai dit que li am Petersen, man je le dis toujours que bettu ma, parce que dama koy dund tous les jours. Ñi mu bett mooy ñi ma xamul li fa nekk. Man ñi ma xam li fa nekk bettu ma, te du foofu rek, am na feneen ak feneen ak feneen.
Moo ne de am na ay opération yu bari yuñ fi defoon naan dañuy xàll yoon yi, wante ana fuñ ci toll? Mu mel ni jafe-jafe daf cee feeñ.
Buy d'incendie yi tamit, collectivités locales yi ñoo am responsabilité boobu. Tey budget yi ma approuvé, ñoom ñëpp tey engagé, am nañu tey ay rubriques yoo xamante ne war nañu def bougie d'incendie, mais parfois c'est la mise en œuvre effective mooy poser problème. Loolu day deñ, occupation anarchique bi moom day deñ. Xaw ma naka lay deñee, xaw ma dinaa ko mën, xaw ma duma ko mën, mais day deñ, parce que man tant que maa ngi fi dinaa ci xeex li ma war a xeex. Te loolu du ay menaces, du ay kii, c'est pour dire que ñi nga xamante ne ñoo ngi occuper la voie publique, ñoo xam marchand ambulant lañ, ñoo xam mën a menuisier lañ, ñoo xam mécanicien lañ, ñoo xam vendeur de pièces lañ, loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Vraiment xale yi yërëm nañu leen, bëgg nañu exercer seen commerce, mën nañ leen jàppale, mais nañ ko jàppale, nañ ko teg ci kaw yoon.
Petersen ci misaal di ko firndeel, ndax kat ca njëlbeen ga ab gare routière la woon. Jamono di dox, ñu dem tey ba mu doon ab marché. Kilifay réew mi am nañu njott bu rafet ni bu ñu jógee ci conseil interministériel di ndaje bu yaa bi ñu jagleel wàll wi, coppite mën naa.
Maymuna Njaay, ab ceeb boo xamante ne jëfandikoo ko baaxul ndax ay produits yoo xamante ne gis nañu ko ci biir, ñu ràññee woon ko ci biir marché bu Sénégal. Lu ni mel njiital Ascosen naqarlu ko ba fa mu mën a yem, xamle ne 19 sac la woon te loolee dindi nañ ko bu baax a baax ci marché bi, ba ki ko fi dugaloon moom it teg nañ ay daan ci kawam, mu war a joxe lu toll si 40 million ci sunuy koppar. Ci loolu nag consommateurs yi ñuy sàkku ci ñoom ñu xoolaat bu baax a baax produit yi ñuy jëfandikoo, rawatina ceeb bi. Fatou Bintou Konté.
Ceeb bu baaxul lañ doon jaay fi nga xam ne moom moo di marché bi léegi. Ñu jaxase woon ko ak benn gel boo xam ne ñu ngi koy wax gel de silice, mu di ay pepp yu weex yoo xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci yenn dàll yi. Lu toll ci 19 sac defoon nañ ko ca.
Comme genre mbuus la mu mel ni xorom yu ñuy def ci dàll yi wala ci yenn bagage yi pour bañ mu guus. Léegi nag yooyu dafa accompagner woon ceeb bi, xam naa pour bañ mu guus. Léegi nag bi ñu dépoté ceeb beeg yooyu ba pare, xam nga léegi ceeb bi ci boppam day am ay yu bënn, am yu toj, am lu tuuru. Yooyu nag loolu la ñuy wax balayure yi. Ndekete saak yi nga xam ne moom moo def gel de silice bi, maanaam loolu mel ni xorom te nga xam ne moom mooy nekk ci mbuus yooyu pour bañ mu guus, yooyu bokk na ci ñu balayewaale ko. Mu nekk nag 19 sacs. 19 sacs yi nag, benn bi jot nañ ko jaay.
Heureusement li nga xam ne moom mooy service de la consommation ak de la sécurité des consommateurs, ñoom ñu teel lan kaa wax saak yooyee, ñu gaawantu leen génnee ci marché bi. Société bi nga xam ne moom moo def bi de jéey, ñu dóor ab amende.
Ñun nag bi ñu saisiré ci lañ saisir service régional du commerce, mu saisir division de la consommation et de la sécurité des consommateurs. Ñoom bi ñu defee investigation yi, ci lañ jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi indi, def leen alamaan boo xam ne 40 millions la, ndax loo xam ne lu garaaw la. Imaginer bu fekkoon ne par exemple tey ji yàlla tere, 40 millions lañ leen def amende. Waaw, donc ba pare saisir saag yëpp pour bañ ñu mun koo continuer di rawale.
Mu nekk loo xam ne faaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waay jëfandiku yi di xool bu baax li nga xam ne moom la ñuy jënd ci marché bi, surtout nag bu jëmee ci wàllum ceeb.
Liñ ciy gis nag mooy ne képp koo xam ne yaa ngi jënd dara lu mel ni ceeb wala lu mel ni loo xam ne daal du loo xam ne war ngaa profité rek jël ko rek dugal ko sa biir cin wala dara, su dee luñ mën a layandi la, Nañ ko layandi wala ñu sebet ko bu dee ay ceeb ak.
Su may jënd dama koy xool, dama xool ceeb bu baax ma jënd ko. Waaw, fu may jënd damay jaay lu baax, su ma gisul lu baax lu ma neex ma delloo ko.
Am na ceeb boo xam ne moom it day bëri ay xeer, te ceeb bu bëri xeer yooyu boo ko lekkee te mën na la andil problème.
Ndax bu ñu deful ndànk, lii nga xam ne ay maladie la danañ ko faral di nemmeeku ci wàllum jënd yooyee nga xam ne la ñuy jaay dara baaxu ca.
Fatou Bintou Konté, kuréel gi ngànk nag wàllu consommation rawatina kaaraange aji jëfandiku ji, tey ji mu organisé ab ndaje jagleel ko wàllu certification produits agroalimentaires yi. Bu ñu sukkandikoo ci commissaire bi ngànk wàllu enquête économique yi, mu ne nag certification googu moom mooy tax ba ñu xam ana yan produit ñoom ñoo baax ngir jëfandikoo ko am déet. Saliou Gueye lay wuyoo ay kàddoom, Aïssatou Paye moom moo ko taataan.
Certification bu ñu ko déggee mooy dafay am benn organisme boo xamante ni moom mooy habilité, boo xam ne bokkul dara ak industrie yi, moom mooy habilité pour wax ndax produit bi baax na wala baaxul, ndax mën nañ ko jaay wala mënuñu ko jaay. Division de la consommation ñu ngi ko boole ci direction commerce intérieur, maanaam lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay ci biir réew mi, direction commerce intérieur moo ko yor. Suñu rôle dafa am ñaari document nag yoo xamante ni yu am solo yoo xam ne dañ koy joxe, moom mooy attesté produit yi baax na am déet. Bu ci njëkk mooy autorisation fabrication. Lépp lu ñuy defar ci réew mi, muy lu ñuy lekk, muy lu ñuy naan, division bi moom moo lay jox autorisation. Bien sûr da ngay déposer ay échantillon, ñu analyser ko au laboratoire. Bu dee labo bi nee na produit yi baax na, ñu xool mention yi ba xam ndax langue français la, ba xam yeneen mention yi tamit yëpp mu ngi ci, ñu délivrer la autorisation pour nga mën a defar produit bi biir Sénégal.
Ñu dem ba village bu Kër Bassine nekk ci département bu Louga, mu di ab gox boo xamante ne Seydi Hadj Malick Sy moom moo ko sancoon ci atum 1886. Waaye tey ji nag dem ca dëkk boobee lu jafe la, ndaxte amul ay yoon yu fay dem. Naka noonu itam wàllu courant rawatina wàllu ndox doon ay jafe-jafe yu tar ci gox boobee. Thierno Fall.
Kër Bassine ab dëkkub diine la, ki ko sos di maam El Hadji Malick Sy ci atum 1886. Jamono yooyu mu àndoon nag rakkam El Hadji Momar Amina Sy, moom sax moo mujjoon a des ci dëkk bi ngir yaatal fi njàngalem diine.
Li Seydi Hadji Malick dund lépp, njabootam gannaaw ba mu dundee Njaarnde bay ñëw Faas ba ñëw Tiwaawan lépp, maam El Hadji Mor Amina moom mi ngi des fii di dem di dem di ñëw di contact Seex Seydi Hadji Malick. Bi fi Seex Seydi Hadji Malick jógee, sëñ Babacar moom itam moo fi wuutu, moom itam góor gi nekk feek moom ba yàlla jëlee ko fi, njaboot gi nekk fi, suñu wéyju nekk fi.
Jamonoy dox, dëkk bi di gën a màgg, njaboot gi ñu fi bàyyi di gën a wëy di saxal njàngaleem alxuraan ci diiwaan gi. Waaye fii bëri na ay jafe-jafe yu nga xamee ni askan wi fi yeewoo ñu ngi koy dund saa yu ñu yeewoo.
Gàmm gi bu ñu ñëw dañuy ànd ak coono, ndax nit ñi fenn fu ne la ñuy jóge ci biir Sénégal pour war a mën a teew si gàmm gi. Waaye bu ñu ñëw yoon wi dafay xat, waaye bu ñu ñëwee itam wàllu pèlerinage bi danañ gis dëkk bi, alimentation bi, courant bi dana gis dana manqué trop trop trop. Wax dëgg yàlla ndox itam sax mam suñu ko mënee am danañ ko mën a am, parce que forage bi ci boppam taxul mu correct lool comme ni ñu ko bëggee, day def ay pam-pan.
Jafe-jafe yooyu sax moo tax tey ji askanu Kër Bassine di sàkku ci autorité yi ñu ñëw jàppale leen.
Lu dig nañ nu nag ba tey waaye gisaguñu dara. Courant bi mi ngi nii, samp nañ poteau yi depuis 200. Waaw, bu ñu waxee ñu ne ñi ngi ñëw ñi ñëw, waaye wax dëgg yàlla daal bëgg nañu daal ku nu doolee dimbale ngir da nga maam courant bi ñëw, yoon wi mën a jegeñ si ba dundin bi fi dund gën a mën a jàppali en tant que citoyen, en tant que nit den.
Kër Bassine mi ngi bokk ci commune bu Thiamène, nekk ci département bu Louga. Fii nag at mu jot waa dëkk bi dinañu amal gàmm gu mag gu nga xamee ni ñu ngi ko doon defee ci ndigalal maam Alaaji Malick Sy. Ndaje mi nag mbooloo mu takku dina bàyyeekoo fu ne ngir ñëw teewe si ko.
Thierno Fall, ci région bu Kolda ñu amal fa ab champ de pédiatrie gratuit, maanaam ay ndaw ñoo xamante ne dañ leen di opérer te duñu fay dara. Ci loolu nag ay médecins spécialistes opéré fa lu tolloog 40 ndaw yoo xamante ne ci ay famille yoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw la ñu bàyyeekoo. Ci loolu nag ñuy sàkku lu ni mel ñu wéyal ko ci biir réew mi, ndax ñi ko soxla naam bëri nañu. Abdoulaye Diallo.
Ngir askan néew ji doole mën a jot ci kër docteur, ay docteur yu xarañ, maanaam ay médecins spécialistes, ñoo fekkee ab camp de chirurgie pédiatrique fi ñu opéré 40 gone yi amee woon ay jàngoro yi neexutoon a faj.
Opéré nañ fi 40 xale yu am ay feebaru opéré. Feebar yooyu nag bëri nañ ay façon, mais li ci gën a bëri daal mooy li ñu tuddee hernie, mooy maanaam en wolof ulde. Donc xale yi fii boo jëlee environ 10 xale, 7 yëpp ay ulde lañ am. Bon, boo xoolee feebar yooyu nag, le plus souvent dañ koy judduwaale.
Am na ñoo xam ne après naissance nag lañ koy am. Mais boo seetlee xale yu nekk fii, ñu ci bëri dañuy am dénutrition. Moo tax feebar yooyu dañ fi bëri par rapport à ñun lu ñuy gis Dakar.
Ñuy wax capital santé boo xamante ni ñu ngi ko tàmbalee déroulé fii nii ci région de Kolda ak Sédhiou depuis 2016. Donc ñu ngi ci ñetteelu at bi, et que chaque année dañuy jël ay borom xam-xam yu mucc ayib, muy professeur de chirurgie pédiatrique ak chirurgien pédiatre ak médecin anesthésiste, ñu indi leen fii.
Boobu camp de chirurgie ñu ngi ko amal ca hôpital régional bu Kolda.
Je pense que ren mooy cinquième édition ñuy organiser des camps de chirurgie pédiatrique, te bu weesoo camp chirurgie yi am ref, ñoom saa su ne dañuy ñëw di présent, di accompagner l'hôpital et surtout région médicale ci prise en charge donc ñi nga xam ne ay néegu doole lañu.
Ah, am na fi njëriñ parce que y a tellement de cas d'handicap dans la région de Kolda, donc les gens ont bénéficié, d'autant plus qu'ils n'ont pas les moyens. Loolu moom comme teggil nañ ma ko, vraiment je vous remercie.
Ñu bokk ci ay njaboot néew ji doole yooyu askan ñooy sàkku ñu amalaat beneen camp, ndagam nombar gone yi dese ak seeni jàngoro moo ëpp fu nombar gone yi ñu opéré.
Abdoulaye Diallo bokk na ci xibaar yi ba tey ci wàllu yoon, 6 weeru kaso ak sursis, naka noonu amende 56 000 francs. Lu ni mel di liñ teg ci ndoddu Ibrahima Ndoye, di chauffeuru convoi PUR bi fiiroon ab ndaw ca diwaanu Tambacounda ci campagne électorale gi. Ci lu jëm nag ci daw ga mu dawoon, amul benn daan goo xamante ne teg nañ ko ci kawam. Ousmane Diop di responsable local ci parti PUR fële ca Tambacounda yëkki ci ay kàddu, dénk ko suñu naataango Moussa Omar Gueye.
Bu Yàlla dogalee tey yoon def liggéeyam, tey ñi bàyyi ko, loolu mënuñu lu dul njëkk sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla loolu mu continuer. Ah, lii am nag, ñun pays de droit la ñu nekk, ay Sénégalais lañ. Li xew xew na, yoon def na liggéeyam. Bu defee lii, ñun dañ ci sant Yàlla, ndax ñëpp fekkee nañ jugement bi lañ ko waxal ak tey li am. Kon loolu am na lu mu jàngale, am na lu mu wane. Ñaan loolu wéy ba ñi nga xam ne ñoo fi des tamit war a ñëw, ñoom it jublu ci lii, Yàlla defal leen loolu ci barke Seydina Muhammad.
Ñaata ñoo fa des?
Des na 14. 14 ñoo fi des, waaw. Ñoo fi des, waaw, ci waa PUR yi foofu 14. Ki chauffeur bi la woon, moom la ñu relaxé tey, mais 14 yi ñoo fa des. Avocat yi tamit li ñu mun mooy def seen liggéey. Laaj la ñu bëgg, laaj li nga xam ne que moom la ñu jàpp ne mooy li nga xam ne mooy seen dayo. Quant à permis bi, ah, ni ñuy jàppee ni tey ni jugement bi demee tey ba ñu bàyyi ko, incha Allah balaa yàgg tamit dina jot permis bu soobee Yàlla. Man li ma mën a wax daal mooy dama doyloo suñu justice te jàpp naa ni dinañ def dëgg.
Ba tey ci wàllu yoon, dem seeti Khalifa Sall ci kasob Rëbës. Mel na ne nag mu ngi gën a jafe jamono ji, ndax ci xëtu xibaar yi tey ji am na si yeneen ndogal yoo xamante ne da koy gën a jafeel, te lu ni mel coordinateur des juges d'application des peines moom moo ko jël. Avocat Khalifa Sall di maître Amadou Ali Kane nag ne dàqul benn yoon ñu saisir chambre administrative bu Cour suprême ba lu ni mel ñu mën koo teggi teg fële. Leeral yi ak Mame Biram Diouf.
Li rek ñëw doon ndogal gu yees kon ñeel visite ya nga xam ne ni ay nit bëgg nañ ko amal dem seeti ki di Khalifa Sall ca prison ga ñu ko téye. Ndax it bu ñu sukkandikoo ci ab lettre 11 février, ñu xam ne kon ki ko signé mooy coordonnateur des juges de l'application des peines, ne képp koo xam ni bëgg na dem seeti Khalifa Sall dina bind ab demande. Ci biir demande googee nag mu wax lu mu ko dee, te sax bu koy def teewaayam taxawaayam kon dafa am solo, te sax dépôt yi altine ak talaata la, lii di retrait nag di kon alxames ak ajjuma. Waaye kii di kenn ci avocat Khalifa Sall yi di maître Amadou Ali Kane jàpp ni lii ndogal gi day ñëw rek doon daal loo xam ni xaj ak seen da cee am, mel ni kon yeneen détenu yi yemalewuñ leen ak Khalifa Sall. Lii kon lu metti la ci Khalifa Sall, te sax ay droit am kenn daka respecté wul. Bu ñu sukkandikoo nekk ci droit mo maître Amadou Ali Kane dañuy xamal ne ngir nag ñu dindi teg fële ndogal gi, mën nañu saisir lii di chambre administrative Cour suprême en référé liberté. Loolee sax doon doxalin goo xam ni amalaguñu ko. Waaye maître Amadou Ali Kane ba tey di fàttali ni ca njëlbeen Khalifa Sall ku ko bëggoon gis da ngay dem rek présenté wu ca CAF ba foofee nag nga présenté sa carte d'identité, te sax nga waxit la nga séq ak Khalifa, maanaam seen diggante. Mu mel ni kon jafewul woon daal gis ko. Ba tey it ñuy fàttaliku yenn ci ay kaddu yoo xam ne avocat Khalifa Sall yëkkati woon nañ ko. Loolee xewoon ca weeru mai atum 2017, 2 weer rek gannaaw ba ñu ko téye tëj ko ca kaso. Ñu doon xamle sax que ni Khalifa Sall lam doon am amatu ko, ndax altine gu jot
10 visiteur rek lay am, wuuteeg 20 yam doon faral di am. Te sax léegi day dem ca parloir ba ngir wax ak ka kay seet si, te fekk na amoon na ab salle goo xam ne ni loolee di waxtaani foofu la ko doon amal. Li lépp nag ñu jàpp rek ni carrière politique am lañ bëgg a yàq, te sax lépp loo xam ni ay droit am la ñu jël ko.
Mame Biram Diouf, lu jëm ci màggalu quinzaine de la francophonie, tey jii di mercredi 20 fan ci weeru mars amal nañ lancement officiel bi fële ca diwaanu Ngoundiane nekk ci département bu Thiès. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu francophonie nag xamle ne ci biir weer wi yëpp dina bëri ay activités culturelles yu ñuy amal ci biir réew mi. Mu ne nag Ngoundiane lan moo tax ñu tànn ko, dafa fekk ne Ngoundiane foofee lañ am yéene jëmmal kër gu njëkk ci francophonie ci biir réew mi. Cheikh Anta Diop.
Doon fësal ñaari ay bés yi nga xamante ne moom la ñu taamu ngir nag màggal francophonie, xumboon lool ñu ko doon amal fii ci Ngoundiane. Ay ministre, ay ambassadeur ak ñi nga xamante ne ñoo teewal xaritu francophonie yi dikkoon doon ko teewee. Ministre bi nga xamante ne moom moo yor wàllu francophonie di Mbagnick Ndiaye ne nag li tax ñu taamu Ngoundiane dafa fekk ne fii la ñu jëkk a tabax këruk francophonie.
Madame Michaëlle Jean, parce que bu mu ñëwee fii ñu ànd ak moom, moo jóg ci coobare boppam ne leen dinaa leen équiper. Nekkatu fi, war nañ ko fàttaliku vraiment remercier ko ci loolu nga xam ne defal na ko jigéen.
Mbagnick Ndiaye dolli si na nag am na ay xumbate yu am solo yoo xamante ne daañu ko amal ci biir réew mi ngir gën a jëmmal francophonie.
Nous l'avons étendu à un mois, un mois d'intense activité culturelle, éducative.
Léegi nag quinzaine francophonie dañ koy tàllal def ko ci weer lëm boo xamante ne dinañ ci saafonte, te ci biir réew mi yépp daañu fa amal ay yëngu-yëngu lu jëm ci wàllu aada ngir jëmal francophonie. Meeram Ngoundiane di Mbaye Jonn rafetlu ko lool, bég ci li waa Ngoundiane génn.
Delloo ngërëm rek di sant bu baax le gouvernement du Sénégal, jaarale ko sunu mag Mbagnick Ndiaye nga xam ne moo fi teewal gouvernement bi ànd ak Penda Mbow. Fii ma toog moo nekkoon premier conseil municipal rural bu Ngoundiane biñ ko tabaxee, waaye ci jëmmal bés bi bërëb bi ñu jël ko jagleel ko jigéenu Ngoundiane, parce que képp ku tekki dara rek jigéen mooy sa yaay.
Daanaka Ngoundiane ñëpp génnoon, ku ci nekk di wane cosaanam, rawatina séeréeri siin yi, ndutu ak noon yi ngir màggal lii di francophonie.
Ba tey lu jëm ci semaine francophonie googee nag, ñuy xamle ne li ñu seetlu ci Sénégal moom mooy langue française nekk nag langue officielle bu réew mi jamono ji dafa sooxendi, ndaxte langue nationale yi ñu ngi koy dabandi, te seetlu gi nag mu ngi gën a fës ci média yi. Booy xool émission yu ci bëri, bu njëkk ci kàllaamay nasaraan la doon doon, wante léegi ci kàllaamay Kocc Barma lañ koy def. Yenn ci ay journaliste nag ne lu ni mel environnement socioculturel gi moom moo ko laaj. Fatimata Touré Diafara Ba.
Fii ci Sénégal, langue française amatu fi gëdd comme ni mu ko amee woon bu njëkk. Déclaration bi lee nag, écrivain bi di Boubacar Boris Diop moo ko xamale. Nekk nag affirmation bu am solo, ndaxte li koy findeel bokk na ci léegi média yi li ci ëpp làkkum réew mi la ñuy daal di jëfandikoo. Journaliste yi leen nag di wax lan moo ko waral.
Démocratie am na léegi ci information bi, ndax nit ñi mën nañu suivre, xam li ñuy wax, rawatina nag nga xamante ne da nekk ci réew moo xamante ne ñu bëri jànguñu. Tey jii maa ngi lay wax sànq, boo méngalee journal français buy jàll midi par exemple ak journal wolof buy jàll une heure, journal wolof moo ëpp fuuf ñu koy suivre.
C'est vrai, ñun suñu groupe Sud Communication, surtout rajo Sud FM, ñoo fi njëkk def journal wolof par exemple, ñoo fi njëkk vulgariser wolof si média yi. Te loolu dafa am lu ko waralool, te loolu moo wëy ba léegi ne dañu gis ne Sénégal dëgg la, langue officielle bi fii c'est la langue française, mais gis nañ ne sénégalais yu bëri aussi du ñu làkk français, soit parce que demuñu école, soit parce que peut-être neexu leen.
Ñoom ñi de sax d'accord ñu benn yoon ni ñàkkum dégg tubaabu journaliste yi la, waaye nag ñoom bu ñu sukkandikoo rek ci seeni kàddu, environnement socio-culturel bi moo ko laaj.
Ñenn ñi xëy na dañ yaakaar ne ku jàngul wala ku français leerul moo tax ñuy làkk wolof. Man de gisuma ko noonu. Gis nga complexe, loolu mooy wane ne benn complexe bu am ci nit ñi ci ne boo làkkul français rek, même Sénégal ñu bëri yaakaar nañu boo làkkul français dinaan déggul français, bala ñoo kontaan nga ñëw di làkk français, loo mën a wax ñu ne d'accord, alors que c'est pas ça. Dañu war a gëm suñu bopp, gëm ne lii mooy suñu làkk.
Loolu nag moo waral ñoom ñi xamale ni dafa jot sax ñu jàngale langue nationale yi ci biir école yi.
Même njàng mi sax suñu langue nationale yi, xale yi temps yi ñu ngi commencé di ko expérimenter ci école yi, mais li ñu gis sax mooy ay études dafa wane ne xale yi nga xamante ne dañ leen di jàngal français ak wolof, ñoom ñoo dàq jàng xale yi nga xamante ne français rek lañ leen di jàngal. Moo tax gouvernement bi instant mi ngi liggéey ci fexe ba nga xamante ne dañuy généraliser langue nationale ci biir l'école.
Gën a revaloriser langue nationale doon lu war fii ci Sénégal, ndaxte nag.
Boo xoolee population bi, ñu ci bëri jànguñu. Joxe information nag ci làkkum réew mi doon na li nga xam ne rek dafay gën a faciliter lii di compréhension information bi, bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ñi nga xam ne rek ñoom la ñu jot a seeti.
Ba tey ci xibaar yi, ñaxtu ci syndicat d'enseignants ya bootu ci G6 nekk ci diwaanu Ziguinchor. Bokk na ci li ñuy naqarlu ñett ci ay responsable ñu teg leen ay daan, ñu nga nekk ci lycée Aoun Sané bu Bignona, te lu ñu mel autorité yi ngànk njàng mi ñoom ñoo ko def. Ginnaaw nag kon enseignant yu Bignona, tey ji ya nekk ca Ziguinchor dañuy daal di def li di débrayage, toftal ci assemblée générale. Seen porte-parole Joseph Boukal lay wuyoo, dénk ay kàddoom Boubacar Diassi.
Dañoo ne d'abord enquête bi, il faut que ñu wéyal ko ci lépp, mbañam kumba am ndey, kumba amul ndey, mu leer nañ. Bu leeree, ñi nga xam ne dañ leen sanctionné, dañ leen ciblé ci enquête bi, ay coupable lañ, nañ leen identifier, ñëpp xàmmee leen, ñu sanctionné. Ñun d'accord nañ ci. Ñaar mooy ne décision bi dafa am parparloo fu mu toll nii. Pour l'instant, comme enquête bi jeexagul, IA bi na retiré, na annulé décision bu nga xamante ne moom moo relevé collègue yi seen poste. Ñetteel bi mooy na leen delloo seen poste en attendant enquête bi jeex. Ñun loolu la ñu wax. Bu ko defee, jàmm am au niveau de l'école à Ziguinchor. Bu ko deful nag, ñun nag ci jàmmaarloo leen dem, parce que assemblée générale lañ jógee léegi-léegi. Camarades yëpp déglu nañu, ne nañ vraiment dem leen ci kanam, ñun ñu ngi leen di gunge, ñu ngi ànd xeex ak yéen pour vraiment que collègue delloo leen seen droit en attendant que problème bi, enquête bi mun a réglé wu. Moo tax ñu taxaw génnee premier plan d'action pour mun a jàpp ci collègues yi, dimbal leen ñu xeex ci problème bi pour nga xam si ñëpp ñoo ko bokk. Parce que li ñuy bañ mooy tey li xew dañ sanctionné sans pourtant ñu am ay preuves yu wóor ci ñu ko def ak ñu ko deful, day indi problème ci système bi. Cela veut dire que finalement ñëpp dañuy nekk menacé après au niveau de leur poste. Loolu la ñu bañ. Dañu bëgg njàngum Ziguinchor mu am dal au niveau de l'éducation à Ziguinchor.
Tàggat yaram, football ak lu ñeel qualification Coupe d'Afrique U23. Équipe olympique bu Sénégal nag dafa daal di lajji pàcc bu njëkk ci jonganteem bi dox ci diggante mag Guinée Conakry. Match bi sànq lañ ko doon joué ca stade 28 septembre bu Conakry. 2 bal ci 1 la mujjee, Guinée moo daal di daan. Pàcc bu ñaareeli pàcc bi kon dinañ ko amal fii ci Sénégal ci stade Lat Dior bu Thiès, 25 ci weeru mars lay doon. Beneen jongante ca stade Lat Dior bu Thiès mu soxal équipe nationale A bi. Kon gaynde yi nag ci lim bu mat def nañu seen entraînement ni ki démb foofee ca stade Lat Dior bu Thiès. Idrissa Gana Gueye ak i ñooñam nag ne dinañ def seen kéem kattan ba jox public thiessois bi victoire bu neex gaawu gi di ñëw. Cheikh Anta Diop.
Yuuxu saxaar gii de moom moo teertu gaynde yi bi ñu wàccee ci seen bus ba ni ñuy dugg ci stade Lat Dior. Feesoon dell, supporters yi daanaka ci mbedd yi ak koñ yi lañ doon jóge di daw jubal ci stade bi ngir mën a xool joueurs yi di Sadio Mané, Koulibaly, Mbaye Niang ak yeneen joueurs yi. 2 waxtu daanaka def nañ ko di dawal bal bi, marquage individuel. Aliou Cissé ak ñoñam daanaka bégal nañ bu baax public bu Thiès. Idrissa Gana Gueye ak Koulibaly jàkkaarloog taskatu xibaar yi wax ne li ñu gis Thiès tey jii jéggi na dayoo te neex na leen lool te match bi ñëwagul.
Donc le public thiessois nous a très bien accueillis, on a vu beaucoup de monde, donc ça nous a fait beaucoup plaisir.
Pelouse bi moom dañu wax moo tanewul sax stade Léopold Sédar Senghor, da ko gën quoi, parce que pelouse bu baax la, surtout Afrique. Xam nañu yombul pour nga def yenn terrain yi, yenn terrain gazonné yi, mais ñun moom kontaan nañ ci trop. Il faut que rek ñu arrosé ko tuuti, xëy na bu boobaa nañ mën a pratiquer football bi ñu bëgg a pratiquer si pelouse bi. Du yomb. Stade bi moom yaakaar naa ne dina fees samedi incha Allah, que Thiès, waa Thiès yëpp dinañ ñëw supporter ñu. Léegi ñun nañ jéem a def li ci war rek pour bégal leen.
Stade Lat Dior feesoon dell, ñu yaakaar ne samedi bi di ñëw ci diggante Sénégal ak Madagascar, buñ sàgganul stade bi dina fees bay rembat.
Mu nekkoon xibaaru marax yi ci TFM. Xibaar yi ci kàllaamay nasaraan ne skis lay doon ak Cheikh Tidiane Diaw. Jërë ngeen jëf.